Mara nga te ñëpp xam ne ci wàllu ci mara yi dañuy yëngu ci wàllu làmb. Suñu saison nag jékku na, mën nañu wax ne démb moo nekkoon première journée bi. Di wax mbër yi nga xam ne ñi ngi yàgg rek indi stade, ñi am ndam. Aussi tamit am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñi ngi nekk ci làmb yi, nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay jafe-jafe. Te yaakaar naa ne xëy na buñ la seetsee yow ni nga boo jëflanteeg ñoom rek, suñu borom dina leen defal tawfeex ci wàllu làmb yi.
Waaw Souleymane, wàllu làmb de moom maa ngi ciy yëngu nii sax, waaye nag du lu ma gënal. Teewul maa ngi nag dem stade, waaye stade moom maanaam mbër mu ma fa yóbbu rek daa fekk am na luñ jëflante ci suuf ba tax maanaam waaw kay ma mën a dem stade. Waaye nekkul mbër moo xam ne danga may seet si tey ma ñaanal la rek ma jël sama bagage ma ne damay dem stade. Waaw, loolu du ma ko def. Waaye nag day fekk mbër mooma ñu am luñ seqoon avant làmb, wala it même seq nañ làmb, waaye maa ngi gis ne yow yemoo ci làmb rek, yaa ngi jëflante ak man leneen wala ñuy jëflante ak man leneen. Su boobaa maanaam jaral na ma man ñëw stade. Te Yàlla dimbale nañu, suturaal nañu ba stade mosuñu fa ñëw génnee fa ak gàcce. Loolu it maanaam Yàlla moo ñuy suturaal ci loolu rek. Te itam gëm naa ne stade moom mbër bu mu fa yóbbu, Yàlla mi ñu itam xam na ne du mu fa génnee ak gàcce. Loolu man loolu moom Yàlla dimbalee nañu ci bu baax a baax a baax. Ba tey it làmb it maanaam ñi ngi ciy góorgóorlu. Bépp mbër moo xam ne man woowu ma kenn nag, waxuma kenn kaay ma ñaanal la, du mu fi tudd menn mbër naan ko kaay ma ñaanal la, loolu xalaatuma ko. Ndax itam maanaam man nekkatuma nit koo xam ne nii damay woo nit ki naan ko kaay ma ñaanal la wala dara. Nit ku am ci man yaakaar nag, ñi boolele ak man, ñi jëflante, ñi waxtaan ba juboo, nga dema ah Sëñ Abdou Lahad, man kat dama bëgg nga jàppale ma ci sama combat diw ak diw, am jeex na. La nga wax may danaa danga boo waxee jox ma, ma wax jox la, bu ko defee ñi tënk ci dara. Te itam képp koo xam ne nii maanaam tënk nañ ci menn mbir, nga jaral ma man ma déplacé wu ñëw sa kër, làmb jooju moom insha allahu taala Yàlla dana la ci may ndam lu sedd guy ak ku mën a doon nag. Woowu ma nag benn mbër, waaye mbër bu am ci ñun yaakaar wax ñu ko. Ñi nga xam ne ñoo ngi jëflante ak ñoom it, ñooñ ñoom xas naa leen jàpp ba noppi, dootuma leen bàyyi. Te itam nee naa man menn mbër képp nag mooy koo xam ne moom képp ku ko laal moom laalaale nga Cheikh Abdou Lahad, mooy Fadam 2. Waaw, Param la 2, Param 2. Waaw, moom Param 2 moom sama mbër la, moom sama mbër la, waaye sama rakk la it teg ci. Moom daal moo xam ne moom képp ku ko laal déclaré ma nga déclaré nga. Waaw, mais combat booba dafa am jafe-jafe. Keneen ku ci des nag boo lijjantee waxtaan ak man, ndax wax dëgg Yàlla combat yu ci bëree bëri dañuy bañ a tudd ci mbër yu mag yi, ndax amaana mën nañoo bañ a bëgg loolu, waaye bëri na ci ay mbër yu mag yoo xam ne bu combat jotee maam des nañu seet si. Te itam donte nag du ma mën naa ñëw seetaan si, waaye su ma ñëwee du ma wane ne sax man kii maa ngi koy ñaanal, ndax su ma la defalee la ma lay defal ba pare dama yéeg ci kaw tir bi seetaan, bu làmb ji jeexee ma ñibbi. Boo demee nga woo ma na ma jërëjëf sëñ bi. Waaw, noonu képp la.
Waaye dafa am combat boo xam ne ñu ngi koy jëmbat te bëgg naa nga wax ci. Diggante Siteu ak Modou Lo, combat boobu noo ko gisee? Combat boobu foo nga tojal ma si tuuti rek balaa ñuy tëj.
Ah, xam naa de man moom man ab Baay Faal la, man Baay Faal laa de. Te fu ma gis Baay Faal it maa ngi ci Baay Faal. Waaw, li waa ji wax man, li waa ji wax mu ne faraluma kenn, man Cheikh Ibra laa faral. Te Siteu wax dëgg Yàlla sama waay la, sama waay la trop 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 trop. Maa ngi koy nuyu sax di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di siyaare Bamba Sénégal mi nga xam ne gannaaw Yàlla moo tax ñu xamante. Man daal man moom laa bëgg mu daan, moom laa bëgg mu daan, te am nañ yaakaar bu baax a baax. Ndax it ba tey it Moodu wax dëgg Yàlla mos naa koo ñaanal, ñaan nga jaaree woon ci am na sëriñ bu koy ñaanal, xam naa ko bu baax, mooy sëñ Siise mu sëñ Babacar. Waaw, xam naa ko bu baax ndax sama maam lañ ko tuddee. Moo sëñ Siise mu sëñ Babacar tudd sëñ Siise xawsul waraa la tudd. Waaw, kooku sama maam lañ ko tuddee, moom xam na moo taxoon combat boobu ma jàpp ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla Moodu xamaluma ko benn jukko bu ñàkk fayda wala dara, te itam mooy roi des arènes, te itam kon kilifa la ci làmb. Waaw, kilifa la ci làmb, caaxaan daanu ko, kaf daanu ko, Bërëntaanu daanu ko, fulla ak fayda ak jom ak sañ-sañ, doole ju baree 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 bari ak mental mooy daan Modou Lo. Lu dul loolu mënu koo daan. Waaw, bëri mbokk, bëri gàllaaj taxul nga daan Modou Lo. Ndax bu dee mbokk kenn ëppalewu ko, bu dee jàppale kenn ëppalewu ko, bu dee gàllaaj kenn ëppale ko. Par exemple ma dégg gars yi di tooñ sax naan Modou Lo léegi ibaadu la. Subhanallah taala amin daabatin loolu ko. Wallaay asim, Modou instant bii may wax ak yow nii la ëpp gàllaaj fuufi yoon bu njëkk ba. Wallaay asim. Ndax man bu ma seetloo, ndeysaan, maa ngi siyaar bu baax, xam naa du bëgg ma tudd ko. Sama benn xarit la, ñu koy wax sëñ Ibrahima. Maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal yàmb, taalibe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la, koy siyaar bu wér a wér. Mos naa ñëw fii seet si ma. Ba muy ñëw ci ay jafe-jafe yu métti la nekkoon, waaye dafa takkoon ndigg li ba ci dënn bi ay ndomba, lu mat 47 ndomba mu takk ko. Bi ma ko sangee ba pare, bi ma xoolee ndomb yi, benn téere moo ci baax, li ci des benn baaxu ci. Léegi xam nga kon moom ba da ngay dem ci sëriñ rek ñi lay jox, waaye nag instant bii moom mu ngi toog ci ñaan li xale yi wax lu xeere lu wow kong ci la toog nii. Waaw, instant bii la ëpp gàllaaj foofu yoon ka bu njëkk. Te itam ñi koy ñaanal fi mu toll nii ay ñaankat la, na leen fonk bu baax, ñaankat dëgg la sa. Te itam ay boroomi kurus, ndax man xam naa ci koo xam ne nii Nimsaat fii la nekk, su ma ko tuddee dana ko xam, sama xarit la, sama xarit la. Te itam kooku ku Yàlla may ci kurus la, nga xam ne kurusam yii laa la wax mën naa toog fii wàccee ay avion. Te kooku dafay ñaanal Modou Lo, Modou Lo rek la gëm. Man xam naa ko, sama xarit la, dama fay dem di jàng ay turu Yàlla yu baree bari, ku Yàlla may la. Waaw, kooku rek laa wax mën naa daan Siteu. Waaye nag Yàlla dafa maye ay may ba noppi te maye bokkuñu. Waaw, Siteu it moom it ku am jom la, ndax joma ko indi fa mu nekk nii. Jom moo tax muy bëreeg roi des arènes. Te itam bu fekkee ne jom mooy daan Modou Lo, dana ko daan. Bu fekkee entraînement mooy daan Modou Lo, dana ko daan. Bu fekkee fulla ak fayda mooy daan Modou Lo, dina ko daan. Bu dee gàllaaj moo koy daan, dana ko daan. Ndax yooyu yëpp am na ko. Waaye nag yii ma la wax nii yëpp daanut Modou Lo, du gàllaaj, du fulla ak fayda, ndax yooyu yëpp am na ko. Waaye nag teewul boo ko amee yii yëpp, soo ko amee ba pare boole ko sañ-sañ ñëw ba noppi déglu sa xel, bañ a wax ne man kat damay bëree ngir kuram bi dama koy jël. Déedéet, da ngay am pësteefu bëreeg Modou Lo, sa moromu góor la, kii nii warut maa mën a man, nga bëreeg moom ci fulla ak fayda, indil ko sañ-sañ li nga xam, bul sóoraale sax gàllaaj yi, mais indi sañ-sañ bi nga indi ak li nga entraînement ak xam-xam bi nga indi, nga imposé ko ko na ko ci lii ngay dox far la force ba noppi maam Yàlla suturaal la ci loolu nga daan ko. Waaw, kon nag actualité la, làmb la joo xam ne nii lii moom man maa la ko wax fii Souleymane, nga xam ne man nëbbu ma ko, te itam nekkuma sëriñ boo xam ne it comme ne.
Te nga gis ne moom moo war a yóbbu ndam wala ndam li gisagoo ko ci kenn?
Waaw, ndam li moom, ndam li Yàlla bu fekkee combat bi am na, waaw, Yàlla joxe na ko bu noppi. Joxe na ko de, joxe na ko. Te itam lii man maa la ko wax, du ma la ndax Siteu mooy daan, waaye nag Siteu laa bëgg man mu daan, man personnel, man Cheikh Abdou Lahad, ndax gars yi moom, gars yi dañoo mën a faaraate te man bëgguma ko mu yóbbu faar, wax dëgg Yàlla. Waaye nag maanaam man Siteu laa bëgg, moom laa faral, moom laa bëgg mu daan, te maa ngi koy ñaan rabb samaawaati wal ardi mu daan Modou Lo jël bu set wecc. Man loolu laa bëgg, loolu laay ñaan Yàlla saa borom, te maa ngi ko koy ñaanal. Te itam maanaam man kat ku xeebu laa, waaye nag Yàlla mi ngi may suturaal, lu ma ko ñaan mu may ma ko. Kon am naa yaakaar bu baax ne su ma ko ñaanee mu daan Modou Lo, dana ma ko may de. Waaw, jàpp naa ko, te kon maa ngi koy ñaan te Yàlla nag ko Yàlla moo koy defal barki Alxuraan. Loolu moom bëgg naa ko bu baax te maa ngi koy ñaan Yàlla. Te itam maanaam comme ni ko gars yi waxee, gannaaw gars yi dañuy def code, moom bàyyil ma def code rek comme ñëpp. Waaw, incha Allah taala, incha Allah, amul benn jafe-jafe bi soobee Yàlla, incha Allahu taala. Waaw, en tout cas li Saalum Saalum di wax, maanaam jour combat bi, cox dina sus de.
Cox dina sus.
Waaw, maa la wax loolu.
Loolu ay olof la.
Ah, olof da cox dina sus, gémmiñ dana dem fuñ ko foogeewul.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, loolu moom incha Allah.
Yaakaar naa yàggatul.
Yàggatul, incha Allah taala, bu soobee Yàlla sax.
Nga tëj rek.
Incha Allah. Waaw, kon bu ko defee rek ñu ngi santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di ko ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, Lépp luñ fi wax ci loo xam ne gis ngeen ne dañ cee juum, bañuñu ko ñu gàgganti, ndax ay ndaw la yoo xam ne dañuy sàkku xam-xam ba léegi rek, waaye liñ ci roota ko bon dañ ko bëgg ñëw bokk ko ak jaamu Yàlla yi. Kon waaye maanaam du xam-xam la ñuy waxee, waxee wuñ sañ-sañ, ab dong la rek boo xam ne faraatu tuuti rek ñëw bëgg ko bokk ak yéen. Kon bu ko defee noo ngi leen di sant bu baax a baax, waaye di sant bu baax site bi nga xam ne mooy Sunu Xalaat TV. Site bii de, ah, noonu la tudd, Sunu Xalaat TV. Lii de moom sama site la moom. Bis nekk tey moom bàyyi naa yëpp, maa ngi si Sunu Xalaat TV. Waaw, ndax nit xel koom. Waaw, li tax Sëñ Taaliw tuddee ko xel koom, xel maanaam xel mooy sa koom, koom mooy am-am. Ndax xel mi bu dindee ko ci yow rek, am na beneen tur bu ñu lay wooyee de. Waaw, maanaam xel mi bu jógee ko ci yow, am na beneen tur bu ñu lay wooyee, ku xel ma dese. Waaw, kon maanaam xel jëruñ lu xalaat. Kon ñu ngi ñaan site bi, waaw, xool leen ko bu baax, Sunu Xalaat TV. Waaw, yal na ko Yàlla yëkkati ca kaw, mu dem ba nekk ay télé. Yow itam, yow mi nga xam ne yaa njiit gi, Cheikh Souleymane, Yàlla defal la tawfiix, defal la taysiir. Bég nañ lool, kontaan nañ lool ci seet si bi. Wax dëgg Yàlla, man awma sa fay. Maag yow du tey, maag yow démb la woon. Nekkul ne dañoo jékki-jékki rek xamante nga ne ah damay seeti Cheikh Abdou Lahad, déedéet. Xamante woon nañ bu yàgg yàgg, te itam xamante ba rafet. Mosuma laa xamee ci lu ñaaw wala lu ñàkk fayda. Chaque jour liggéey rek daan sa doole, loolu nga xam. Yal na la sunu borom teg loxo, barke Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy sa bunt ci yonent Yàlla Muhammad, defal la tawfiix. Ndax damay wax ne taalibe Baay du ñàkk jom, du ñàkk respect, du ñàkk xam Yàlla. Kon loolu lépp bu la ko Yàlla defalee, nga teg ci nangoo liggéey, ah, loolu tawfiix la. Yal na leen ko Yàlla defal, ubbi leen, yokku leen, defal leen tawfiix ak taysiir. Bu ko defee ñu ngi ñaanal bu baax rek suñ xalifa, Cheikh Abdoulaye Salam Seck, Yàlla yàggal ko. Waaye di ñaan suñ buntu ci Cheikh Seydina Ali Seck, Cheikh Ahmadou Bamba Seck, ñaanal ko Yàlla yàggal ko, wéral ko, yokk ko, defal ko tawfiix, barke alquranu karim, barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu. Nee naa la émission baa ngi noonu, am na solo trop, te gudd na, waaye tamit neex na trop, am na solo. Tey ñi ngi doon dalal Cheikh Abdou Lahad Sahibul Bousra, nekk fii ci Kër Massar, route de Jaxaay bi rek. Boo ñëwee ba ci arrêt jumaa ji rek, boo wàccee mbedd bi jàkkaar lool mbedd arrêt bi tuuti rek, boo wootee ci numéro téléphone bi nga xam ne mi ngi affiché ci baaru écran bi rek, incha Allah dina ni nga ko jot, mooy 78 419 29 36. Boo ci wootee rek, incha Allahu rabi, sa aajo dina faju ci sëriñ bi. Ñi ngi nuyuwaat mbokki internet bi bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi, te aimé vidéo yi, di commenter tey partager. Jërë ngeen jëf.